Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaw, waa PMG yi nga xam ne ñooy abonné ci ñu seen YouTube PMG TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Kenn ku ne fa nga nekk, ñu ngi lay jox wàccuwaay, di kontaan bu baax ci jàpp gi ngeen jàpp ci ñu seen bi, di si taxaw, di ko suivre, di ko bàyyi xel, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla bàyyi leen xel noonu, te Yàlla fajal leen seeni aajo, te lépp lu fi waay jële rek, Yàlla na nekk yiw nga jariñoo ko. Lépp lu fi waay di wutit te nga xam ne jël nga ko ci jëf ko, Yàlla na ci Yàlla def barke ba nga gis ci la nga ci doon wut. Kenn mënul, Yàlla rek moo mën. Kon ne ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo mën, Yàlla na Yàlla faj suñuy aajo ci zaahiran ak baatinan. Waa tey, sama mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre, ñu leen di wax rek, di ñaan ngeen di xool, di gën di partager vidéo yi, di ko suivre te di ko partager, ndax dina tax seen bi gën a yokk, di gën di abonné. Fii ak yéen a ngi gis cloche bi di rouge, ngeen xam ne abonné wu leen, ngeen abonné ci PMG TV. Ngeen xam ne njariñ rek la leen indi, la leen di indiwaat, la leen di indil njariñ rek. Lépp loo xamante ne da leen di jariñ ci wàllu xam-xam te ñu xam ko, incha Allah rabbi dinañ leen ko indil. Buñ ko xamul, dinañ ko wuti indil leen ko, ndax loolu moo ñu fi toog pour indil, loolu moo ñu fi tax, moo tax ñu sos seen bi, pour que ngeen ci jariñu, ñu di ci jariñu tamit. Di wax ne képp ko am na xam am nga looy laaj rek, mën nga koo def ci commentaire, incha Allah rabbi. Waaw, ngeen di ko partager, parce que yow mi partager jox sa morom, mu daal di partager moom tamit xool, xëj na dina ci am loo xam te moom dina ko ci gis, mën ko cee jariñoo comme ni nga ko gisee jariñoo, parce que ki la jox xam-xam bi daf la ko baaxee. Kon yow tamit bu ko denc, yow tamit jox ko keneen, moom tamit ku ko xool di ko ci jariñ, mu daat koy jël, daat koy jariñoo moom tamit. Bu ko defee, bu gisee keneen mu jariñoo ko, loolu day tax seen bi di gën di yokk. Bu ko defee, li seen bi di gën di yokk, muy gën di avancer, yéen tamit ngeen di gën di, seen bi di gën a am njariñ, parce que li ñuy def pour yéen dong la, pour que yéen ñi ngeen mën di ko xool, di ko gis, di ko jariñoo, di ko déglu. Te lépp lu fi loolu fi jëlee rek, Yàlla na nekk yiw. Waaw, tey nag dañ leen di indi woon li ñuy wax ay gàllaaj wàllu ndombo. Yi ndombo nag ñun ñoo koy liggéey, moo tax ñu indi leen ko tey. Mu nekk ñaari ndombo yoo xam dañ leen koy présenté. Yiñ fi yor nag ci ay façon ndombo gàllaaj bari na yi ñuy liggéey pour que nit ki, parce que nit ki boo ko wonul du xam. Te àdduna ñaar moo fi nekk: nit dafay soxla kaaraange, nit dafay soxla ubbeeku, ndax wala yaxsimuka naas. Moo tax nit ki da nga war di ñaan Yàlla, Yàlla di la musal ci ayibu nit ñi ak ci ayibu seytaane, ndax auzu billahi mina sheytaani rajim. Moo tax beneen bi tamit, salaamun xawlan min rabbi rahim. Nit ku ne yaa ngi ñaan Yàlla am jàmm ci la nga nekk, ndax nga mën di gën di doxal. Kon bokk nit ku ne sañ ngaa aar sa bopp, nit ku ne tamit sañ ngaa sonn ci lay ubbi. Li am solo mooy bul lor, bul loru te bul lore, bul lor kenn. Waaye nag aaral sa bopp ba kenn du mën a egg ci yow, dafa am solo ci yow, ci nit ki, ci dundam, ndax boo aarul sa bopp, lu la gaañ dafay yomb. Nit ku amul yéene gu rafet mën na la lor, moo xam ci sa liggéey la, moo xam ci la nga nekk la, moo xam ci lu mënti doon, parce que liñ mënee lor doomu aadama dafa bari. Kon nag il faut nga wut kaaraange goo xam te ne dina la aar ba nga mën a aaru, ba kenn du la lor, nga mën a doxal li nga bëgg a doxal, ndax nit ki bu amul jàmm rek du mën a def li mu bëgg. Beneen bi tamit, nit ki ci àdduna fu mu nekk dafay ñaan yokkute, dafa bëgg di am yokkute, di avancer ci kanam. Te yooyu yëpp Yàlla moo ko dogal ne am na fi ci wàllu ñaan, ndax ñaan dafa nekk loo xam te ne dinay jàllale nit, dina fekk ki nekk ku bëgg a yéeg mu yéegal la, mais tamit noonu lay fekkee ku yéeg ba pare mu wàcce la. Kon bu ko defee, ndomb yi ñu leen di indi nag, bii ndomb la koo xamante ne ku nekk yéene nañ la ko nga am ko, ndax li tax mu wax ko mooy nit ku ne bëgg nga avancer sa àdduna, bëgg nga di yokk, bëgg nga di am avancement, moo xam ci entreprise ngay nekk. Ndongo bi nag boo ko takkee, bu nekkee am nga ko ba takk ko, Yàlla dina la defal Nga am ubbeeku ba lépp looy dugg di ko wuti dina la yomb. Bu nekkee da nga nekk ci entreprise, entreprise ba di nga fa am yokkute, di nga fa yëg ne dinañ la bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba buñ la boolewul woon dinañ la boole. Di nga ci gis daal ay avancement yoo xamante ne yoo foogul woon la woon sa biir dund. Te nit ki fa muy liggéey bëgg na fa avancer, fa mu nekk, kër ga mu nekk sax bëgg na di fa yokk. Kon gàllaaj bi gàllaaj la koo xam te boo ko dee takk, gis nga dañ koo liggéey, moom der simple la, dañ ko liggéey ci ñaari gaw lay doon. Waaw, gàllaaj yu jëm sa kanam la, boo ko dee takk sa kanam rek ngay jëm. Waaw, doo dellu gannaaw mukk, te nit du la mën a xeex ba nga dellu gannaaw mukk, da ngay avancer. Bu fekkee ne defar nga sa yaram nag, parce que day fekk sa yaram set ba pare, ndax nit ki bu sa yaramam setul, comme ni wax, amul kaaraange, lu ko avancé loo nag du yomb. Mën na takk gàllaaj ba sonn te gàllaaj bi du ko jariñ dara, mu foog ne gàllaaj bee baaxul, fekk ci moom la, ndax yaram dafay tilim. Il faut nag nga raxas sa yaram, am ubbeeku. Kon ni amee sangati ubbeeku, noonu amee gàllaaj yoo xam boo ko takkee daf lay ubbi. Bii dafa baax surtout ñi nga xam ne dañuy nekk ci ay entreprise, ñi nekk bitim réew tam, gàllaaj bi baax na ci ñoom trop trop. Waaw, comme ça ñi nga xam ne dañuy nekk ak tubaab yi di liggéey ak ñoom, waaw, te bëgg fa ñu nekk ñu fay avancer, di fa yokkute, di bëgg di wuti di am. Waaw, gàllaaj bi ci loolu lay dox. Moom boo ko takkee, Yàlla dogal bu ci Yàlla àndee, loo wuti Yàlla mën na la ko yombal ba di nga ko am. Moo xam surtout ci ñi nga xam dañoo nekk bitim réew, ñiy voyage yi nga xam ne dañuy dem ak a dikk, gàllaaj bi baax na ci ñoom lool lool. Dafay yombal sa mbir ba loo dugg dafa lay yomb, dara du la jafe, incha Allah. Ndax di nga gis koo xam te ne lu mu dugg mu yomb, nga naan lan la, fekk dara dafa am rek gàllaaj, te loolu dafa am solo. Kon ñi nga xam ne ñooy tukki, moodu moodu yeeg tey wuti, bii baax na ci ñoom. Ñi nga xam tamit ay ndaw lañ di wut, gàllaaj bi baax na ci ñoom. Ñi nekk ci entreprise yi, gàllaaj baax na ci ñoom. Kon gàllaaj baa ngi noonu, bii mooy gàllaaj bu simple bi. Waaw, dañ koy liggéey, ku ko soxla boo ñu contacter dinañ la ko defaral. Beneen bi tamit, bii gàllaaj la tamit, bii kaaraange la, bii kaaraange. Gis nga ñaari der yi sax bokk, dañoo nuroo. Der bi nag du ñu wax luñ ko defaree, parce que da ngay wax luñ ko defaree, keneen nit gis ko daat koy daal di ñëw defar lu mel noonu, daat ne gàllaaj boobu la, te fekk nuroowuñu sax, duñu benn. Moo tax loolu secret la ci ñun. Ku ñu woo dinañ la wax nuñ koy liggéeyee ak nuñ koy defee. Waaw, parce que loolu sunu secret liggéey la. Waaye gàllaaj bii moom nekk na gàllaaj boo xamante ne moom tamit kaaraange la. Ku ko takk, incha Allah rabbi, ginnaaw Yàlla, ku dul Yàlla rek, def naa ne nit du mën ci yow dara. Bu soobee Yàlla, rab du la topp, jinne du la topp. Foo dajee rab mu tourné, foo dajee jinne mu la yépp daf lay daw. Nit ku bon du la jege, mooy seytaan. Nit mënulaa xeex, ku la xeex day dem gannaaw waaye du jëm kanam mukk. Gàllaaj bi loolu lay jariñ. Waaw, ku lay xeex du jëm kanam, gannaaw lay jëm. Waaw, te di nga am kaaraange. Nit mënulaa fexe. Gàllaaj bi boo ko takkee, foo dugg, mbooloo moo dugg, lu mën naa la wax ne wat naa ko ci Yàlla, 100 nit ñi, 100 nit ñi, yow yaa yor seen sécurité ci gàllaaj bi. Kon gàllaaj bi am doo wax ma leen ay waxantu de, ay caaxaan, parce que man ay caaxaan xajuma ci. Lii secret, ay secret mag la, ay secret kilifa la yoo xamante ne dafa yéeme. Secret ñaari gàllaaj yi, benn bu ne secret yu yéeme la yoo xamante ne du lu ñuy wax, waaye ñun ñu koy defar nag, ñun ñoo ko xam te xam nañ nu mu toll, te nekkul na gàllaaj yu yomb de. Loolu nag dañ leen koy teel a wax. Gis nga bii gàllaaj bi, surtout maa ñuy voyage aussi tamit, di tukki, di dem ci dëkk tubaab bi, bii kaaraange la. Boo ko dee takk di nga am kaaraange. Nit du mën ci yow dara dara lu jógul ci Yàlla. Yow la mën lu jógul ci Yàlla mënu ci yow dara, bu ci Yàlla àndee, bu ci Yàlla àndee, incha Allah rabbi. Surtout maa ñi nga xam ne ay homme de tenue lañ, dañuy dem mission, ñooñu tamit gàllaaj bi baax na ci ñoom. Waaw, boo ko defee dinañ la aar de, te def naa ne di bu ci Yàlla àndee di nga dem, di nga dem ci jàmm te di nga ñëw ci jàmm te dara du la fa fekk bu soobee Yàlla. Xam nga di ngay gis dafa am kaaraange yu yéeme yu si nekk yoo xam te sax mënoo koo wax, parce que bëgguñu wax tamit muy cat wala te nit ñi da ngay wax dara ñu jàpp loolu naan la ëllëg lii ak lii. Mais li ma la mën a wax ne ku ko am, am nga kaaraange. Kuy voyage, ñi nekk ci dëkk tubaab bi, ñi nekk ci dëkku ñag yi, ñu nekk ci benn dëkk boo mënti dem, gàllaaj bi mooy sa gàllaaj. Ñiy voyage di dem, ñi xam dañuy dem mission, gàllaaj bi mooy seen gàllaaj.
Ku ko ci takk, Yàlla dina la dimbal, dina aar. Xam nga di nga gis am na lu ñuy wax lapataake. Nit ki boo ko dóoree, xam nga da ngay dóor nit ki pare daanu, mais nit ki bu la dóoree, même bu daanoo dal na, te léegi lu dal moom mën na laa gaañ. Mais am na yoo xam gàllaaj yoo xamante ne du egsi, wala ngaa egsi, maanaam doo egsi. Waaw, te booboo gën a wóor moom, mu bañ a dal moom moo gën a wóor. Gàllaaj bi nag moom, ku ko takk moom, safaan doo daje, bu ci Yàlla àndee doo dajeek safaan. Waaw, foo nekk lu mu metti metti, xeex ba lu mu metti metti, Yàlla dina la suturaal ba yow di nga bokk ci ñi ñibbisi. Waaw, duma wax ne nag duma ne tur la, waxuma loolu pour ñu bañ, waaye nag xam naa ne daal foo ko mën di nekk, Yàlla dina la musal ba yow la nga war a gis doo ko gis, lay ay moom doo ko gis. Waaw, ak foo mën di nekk, bu ci Yàlla àndee. Gàllaaj bu yéeme la, bu yéeme, bu yéeme, bu yéeme sax, te Yàlla rek moo tax ñu wax ñu ko nag pour jaay suñu gàllaaj, mais it pour wax leen li tax ma wax leen ko, pour que nag fii dañ koy def pour jariñante, ndax loolu rek moo fi nekk. Parce que dina am loo xam nit ki dina ko soxla te du ko am, te nit ñaa ngi koy wër, te nit ñi nax yi dafa bari. Waaw, gàllaaj bu yéeme la, dafa am der buñ ko liggéeyee, am nañ ko liggéeyee. Yow gis nga ko moom, ñeenti gaw la, danga koy takk. Boo ko takkee rek dem sa yoon. Ñaari gàllaaj yi ku ko am, bii kaaraange la, bii boo ko takkee jëm sa kanam, bii mooy jëm sa kanam, bii mooy kaaraange. Ñaari boo ko amee, dafa naa ne soxlaatoo gàllaaj. Li si des del sangu rek, tey mottali, tey ñaan Yàlla, Yàlla dina la defal jàmm. Ma wax leen nag, gàllaaj nag yombul pour nit di ma woo naan nangam ak nangam. Gàllaaj bi moom yombul, benn bu ne dafa seer. Waaw, ci luñ koy liggéey, pour wax leen dëgg, pour nit ki bañ ma woo nangam ak nangam, moom il faut nga génne xaalis bu weex tàll, benn bu ne ñu soog la koo liggéeyal. Ku ko amul nag moom jarul ngay kii, dañ leen koy wax rek, parce que du gàllaaju caaxaan, moo tax duñ ko defar defar caaxaan. Duñ leen wax nag prix yi, mais ku ñu woo dinañ la wax prix bi, mais benn yombu ci, pour wax leen, pour ñu bañ a foog ne loo xam da ngay naan nangam rek daal di ñëw jot. Déedéet, parce que yombul loolu. Du gàllaaj boo xam ku ñëw ku jot jot ci, ku ñëw jot si. Waaw, yi bokkul ak gàllaaj yooyu. Bi ay secret mag la, secret mag la, ay secret gàllaaju kilifa la yoo xam dañ koy takk. Am nañ yeneen i gàllaaj nag, bu soobee Yàlla dinañ ko indi yeneen xeetu gàllaaj yu yéeme sax yu ñu yor, yoo xam ay ndoom nit da koy takk. Am na fi gàllaaj yoo xam te ne boo ko takkee, bii nii boo ko takkee ci affaire ay accident ak yu bon yooyu, ay dee yu ñaaw ak yooyu, Yàlla mën na la ci sutal. Nit moom waxuñu ne du dee, waaye Yàlla mën na la musal ci yenn façon dee yu ñaaw yi am ak yu gaaw yeeg yu yéeme yooyu. Waaw, yooyu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bii boo ko takkee, Yàlla dina la ubbi, di nga yokk, di nga yëg yokkute. Parfois nag nit ki bu nekkee dafa am ay jafe-jafe, mu takk gàllaaj bi. Am na beneen ndabu càngaay bi muy àndal léeg-léeg. Bu fekkee nit koo xamante ne dafa nekk ci jafe-jafe dëgg, dafay ànd ak ndabu càngaay boobu sangoo ko, surtout maa ñi nekk ci tubaab. Bu ko defee, wat naa ko ci Yàlla, fa mu nekk ci kanam rek lay jëm. Doomu ak ñaari bokkam, nit du mën ci yow dara, lu jógewul ci Yàlla jógu mënul ci yow dara. Waaw, xanaa mu soob Yàlla, ndax Yàlla, ndax duñu wax nag Yàlla moo man, Yàlla rek, te dañuy ñaan Yàlla di sabab di ci yaakaar, waaye ñu xam ne sa kër mag la. Waaw, di ñaan nag ku ko bëgg, dinañ dugal suñu numéro, mu ngi ci, boo ñu woowee da nga ñu jot, ñu defaral la ko, incha Allah rabbi, libéré la ko, nga mën koo jot. Léegi fu ñu waaye mën nekk, mën nañ la ko yónnee nga jot ko, ak foo mën di nekk, incha Allah mën nañ la ko yónnee nga jot. Waaw, ñi nga xam ne dañuy voyager di dem fu ne di tukki, ñi même ñu nekk ci biti, ci biir réew mi, parce que ni di nga nekk ci fenn ñu lay xeex xeex bu metti. Waaw, loolu dafa am ci biir famille, xeex yi dafa am yëpp. Ku takkal gàllaaj gi rek lay ku la bawul boo moytul daraam du yomb. Kon bu ko defee mbokk yi, loolu lañ leen indiloon rek ci sunu tey, ci sunu émission PMG TV, muy ñaari gàllaaj yi. Waaw, bi di satu jekko bi ak bi nga xam ne kaaraange la. Yal na ci Yàlla def tawfiq te Yàlla def fi barke, ba képp ku ci am tamit Yàlla na ci Yàlla defal li nga bëgg. Dañuy ñi jullit am lu dul ñaan ak sabab ak aar boppam. Yonent bi sax Yàlla dafa nekkoon dellu aar sa bopp, tey ñaan Yàlla di la musal, ndax pexe doomu aadama dafa am. Waaw, di ñaan tamit Yàlla may ñu yokkute. Kon yéen ñi nga xam ne yéen yi ñu suivre ci sunu page YouTube PMG TV, tey lii lañ leen inoon, di leen ñaan ngeen vidéo baa ngi noonu, ngeen partagé ko, Yokk ko, jël ko, jariñoo ko. Waaw, incha Allah, lépp képp lu fi waay jël rek, Yàlla na nekk yiw te Yàlla def ko barke. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon na ngeen abonné sunu page bi te ngeen partagé vidéo bi. Jazakumullahu xayran.